Cheikh Yérim Seck moo nekkoon invité émission Vie di Sen Show sa Sen TV. Mu nekkoon nag benn entretien boo xamante ne duré na presque une heure de temps. Bu doon wax nag di jëm ci réew mi, ci Bassirou Diomaye Faye, ci Ousmane Sonko, te it ci ay menaces yu mu jot. Mu ñuy xamal ne moom du ragal. Waaye lu gën a xoromu ci mbir mi moo di Cheikh Yérim Seck, saa su ne émission VAR dina ñëw. Voici benn petite compilation bu ndaw VAR yu mu am ci émission yi. Ñu dem seetaan lo.
Li nit ñi ragal yépp, man ragaluma ko.
Man mos naa bind benn texte ci laïcité, homosexualité ak franc-maçonnerie, dem ba koy publier, ma taxaw.
Ah bon?
Waaw.
Ndax lan?
Dama ragal.
Li nit ñi ragal yépp, man ragaluma ko.
Non, dooy caaxaan. Waaw, dama lay wax rek.
Ah, am na loo ragal ndeke.
Am na lu ma ragal, waaw. Am naa, waaw, am naa lu ma ragal.
Yàlla daf maa bindee noo xam ne nii kenn du ma tiital. Je suis incapable d'avoir peur.
Ah, am na loo ragal ndeke.
Am na lu ma ragal, waaw.
Ah bon?
Am naa, waaw, am naa lu ma ragal.
Li nit ñi ragal yépp, man ragaluma ko. Kaso bi ma ñamee kaso ba léegi, kenn mëntumaa tiital ci dara, ndax kaso dafa am jàmm. Maanaam kaso barab la boo xam ne da ngay jaamu Yàlla, da ngay sport, da ngay noppalu, da ngay wert te da ngay bind. Macha Allah, maanaam bërëb bu taw féexe la.
3 fan yi ma nga xam ni moom laa nekk ci loxo yoon, 3 fan yu metti la.
Ay, ñi ñoo soxor.
Réew mu mel ni Sénégal, ñuy jël ay nit di leen dugal ci foo xam ne ni ginaar gu baax sax waru ko faa dugal. Nit ñi di tëdd ci cellule yoo xam ni kenn mënu faa noyyi, ndax ay fenêtre yu sew a sew lañ fay def yooyu, ak tàngoor bi di rey nit ñi. Ñu jël ay chaise turque, ay douche def ko ci biir. Xar mu baax sax kenn waru koo dugal ci condition yi, waxuma laa doomu aadama.
Comme ni ngeen ko gisee, Cheikh Yérim Seck fee di Cheikh Yérim Seck comme d'habitude rek. Ñu ngi leen di laaj seen xalaat ci mbir mi. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen partager vidéo su fekkee ne apprécié ngeen. Sur ce, ñu ngi waxante ba beneen tube de Dakar.